Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonentam bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Mbokk yi, ñu dellu siwaat ci seen jataayu taxaw seetlu bi nga xam ne baaxoon nañ leen ko amal ayu bis bu jot. Seydina moo nekk ci technique bi. Ñu tey sunu taxaw seetlu du gudd lool, sunu waxtaan du gudd. Dañuy dellu wax ci Baye Cheikh mi nga xam ne mooy jàngkatu xasida. Xam ngeen ne fan yële génnoon na di ñaan oto, ne dafa bëgg oto. Yàlla jàppandilal na ko ci kàttanam. Ñu ñaan Yàlla na ko Yàlla ràppal te Yàlla dollil ko yeneen oto te Yàlla fekk aw fanam mu gudd. Baye Cheikh nag, li ko nit ñëpp xame woon mooy jàng xasida. Mu doonoon xale boo xamante ni xale bu nit ñëpp wax dëgg Yàlla di sagoo, rawatina yoonu murit. Waaye li nu gis mu rax ko ci biir njàng mi, loolu moom mooy li kiimaane, te loolu moo indi waxtaan wi. Waaye Baye Cheikh, kenn du wax ci moom dara lu dul ñaanal ko Yàlla defal ko fan mu gudd. Dañuy yëg na nag ñi ko encadré ñoom, yii ñu ci bëgg a wax yépp ci ñoom la jëm si, ndax ñoom ñoo ko sabab. Kenn du ci jiitu nag waajuram yi nga xam ne ñoo ko meññ te am ndigal di jóge ci ñoom di dem ci Baye Cheikh. Seetlu nañ ne dëgg la, ñaan na oto ba am ko, waaye ku nekk xam na oto bi mu ko anam bi mu ko amee. Baye Cheikh dafa tàllal loxoom di ñaan oto. Bi mu koy ñaanit, dégg ngeen façon bi mu ko ñaane: "Ñaxtu naa ko ba sonn, ñaxtu naa ko ba sonn." Ma laajoon ko ne ko ndax danga ko war a ñaxtu? Dangaa war a toog ba Yàlla dikk ak dogalam, ba li ngay liggéey Yàlla teral la ci. Te yaakaar naa ne mi ngi ci doon am teraanga, xanaa yàkkamti rek ak ñi koy defloo yàkkamti ko, di ko jëfloo, di ko waxloo ak di ko jëfloo. Yàlla dogal li lay yëg ne le ay waajuram la. Gis ngeen ne mën nañ ne rëbb bu ndaw la, bi mu jamee ñay wu mag, ay waajuram dañoo ñëw ngir jàppale ko, ñëw jël si oto ba. Baye Cheikh dugal nañ ko ci guta goo xamante ni gumu neexul te génne la. Kon léegi Baye Cheikh mooy lépp lu muy am day tàllal loxoom di ko ñaan, ci gone gu ndaw goo xam ne dangaa war a liggéey, war di am. Baye Cheikh bu soxlaa portable, appareil, daf koy ñaan. Jaral na ko dugg oto dem fu nekk, fu mu jàpp ne bu fa demee, ci mbëri làmb yi, ci public yépp. Gis ngeen ne jamono yële tàllaloon na ne Soxna Ayda Jàll moo ko may portable, mayaat nañ ko iPhone. Lépp lu Baye Cheikh soxla léegi, anam bi mu koy amee mooy taxaw ñaan. Moom jàpp na ne warta defal kenn, waaye dañ koo war a defal. Oto boobu su ko amee woon ci toog di jàng xasida ci baas ba nu jox ko ko, wala ñu kar ko ne ko lii dañ la ko jox ngir àddee Sëñ Tuubaa, waaye da koo ñaan ni ko ñëpp di ñaane. Daa di jël ka ko may ak lu nekk. Da nga yëg ne Baye Cheikh daanaka théâtre la doon def rek, moo ki ko doon ñaana oto bi taxaw ci public bi, ñëpp ci internet bi. Baye Cheikh day ñaan oto. Xawma kan la tawféex di jóge ci moom ba mu may ma oto, ba mu wutal ma oto. Ñu toog ay fan, ñu génn ne am na oto, woo nañ diw sàngam mu may ko oto. Diw sàngam moom yi ñu wax it, dégg nga lam wax, nee nañ Pape Diouf mu nga xam ne day woy di tëgg ak di fo, moom it may na ko nangami million. Ñëwaat ki ni nga xam ne Baye Cheikh mi adressé jàngkatu xasida, mu may ko ab oto. Kon kiy def moom day def rek, seetut nu mu ko def. Waaye bu ñu seetoon koo xamante ni taalibeeb Sëñ Tuubaa la, ku bëgg lu baax, koo xamante ni rek moom lu baax rek lay wër. Waaye koo xamante ni boo demee àllarbay Firawna dem dibéeri, di àllarbay Firawna, àllarbay Musaa dem dibéeri Firawna, kon kooku rek lan koy mën a wax, ndax koo xam yaa ngay def fee di def fee, kenn xamut gan tànn la. Waaye nag comme na ngay ñaan rek, yow loo foo mën a amee baax na. Waaye bu doon jàng xasida wala mu nekk ci baas wala fenn ñu may ko ko. Waaye Baye Cheikh loolu la doon. Léegi nag yokkal nañ ko ab jéegoom ci waaxu, mu mën a gën a waaxu. Te Baye Cheikh bu fekkoon njàngam xasida li nii rek, ay gone yu ndaw yu ko dàq jàng, bu ne woon oto bi da ko am ci concours xasida, da doon concours ku dàq bind, ku dàq jàng, ku gën a leer ay kii yooyu, doo wax dara, da nga ne daf koo jël ci anam wax. Waaye bu doon anam yooyu moom, ñu ko dàq jàng fuuf, ay gone yu ndaw yu nekk fii ci daara yi Sëñ Seex wala ci daara yi nekk fii, xale yu ndaw yu mën a jàng lool yoo xamante ni kenn xamuñu. Baye Cheikh nag fi ñu ko dugal kàmb la goo xamante ni war nañ ko gaaw génne ko ci. Mooy gone gu ndaw la, ñuy ñaan Yàlla defal ko ak fan wu gudd.
Mu dolli ay xasidaam ngir gën koo mën a jàng, waaye dolliwaat xam-xamam, ndax ku nekk xam na ne aajo woon a xam-xam. Mu dolli xam-xamam, dolliwaat njàngam alxuraanam. Bu fekkee mokkal na ya, alhamdulillah. Bu fekkee mokkalu tamit, moom mën na noo fexe ba mu mokkal, ndax dara weesugut ci moom. Waaye fii nu ko dugal moom baaxul. Te it gone dañ koy làq, dañ koy làq. Cet dafa gaaw. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu fekkoon ne am na lu gën a gaaw dogalab sunu boroom, damay wax ne cet la. Kon nan ko làq mu dem liggéeyi. Am na koo xamante ni ba ko sëriñ bu mag bi di jëli, ba mu koy jëli gone la woon, waaye ba ko sëriñ bi di jëli daf ko wax ne ko dama laa bëgg jël làq la bala laa sa mbokk yi góob te ñorogoo, ñorogoo. Kon Baye Cheikh nan ko, Baye Cheikh nag li ngay fàttaliku rek mooy da ngay fàttaliku Seexu Sërif. Daanaka rek da nga naa Baye Cheikh moom um Seexu Sërifu Sénégal la. Nanu defoon Seexu Sërif na ko fi ñoom tey soose indee woon. Baye Cheikh moom am Seexu Sërif la rek. Loolu rek daanaka xaw nañ koo mën a wooye Seexu Sërifu Sénégal, ndax noonu rek lan gis, doxin woowu rek lan gis. Baye Cheikh bu soxlaa oto danaa may leen ma oto, may leen ma portable, maa nga tàmbali këru xasida ci gone gu ndaw goo xamante ni say at bareegut, nga bëgg li mag ñi di am, mag ñu magay ñi, nga ne fas yéene nga ko gaaw am ndax fi nga nekk ak nangam. Oto bi mu am, Baye Cheikh da nga yëg ni lim ko amee daanaka ci théâtre ak comédien rek la, daanaka xeet yooyu. Télévision yi guddi ak bëccëg mi ngi invité Baye Cheikh, rajo yi ñu ngi ko invité, internet yi boo demee sëñ bi kiimaan la, ni ngi koy da ngay fekk mu fees ci dell, te dara taxul lu dul ñi ko ciy invité wala ñi ko ciy bëgg mu kii mooy seen intérêt bopp, seen njariñol bopp, bëgg a jariñu, bëgg a jariñu ba bëgg sa njariñ tax nga bëgg a lor nit, loolu dara jaru ko, dara jaru ko. Ki gone gu ndaw la, bëgg sa njariñ ba bëgg a jariñ sa bopp, ba bëgg a jariñoo nit ba bëgg koo lor, loolu dara jaru ko, dara jaru ko. Bu ko defee Baye Cheikh mi na ko ñëpp ñaanal te ay mbokkam ñu jógaat, ñu xam ne Baye Cheikh ñu ko dàq jàng xasida. Lii am ci yoonu murit, ay xale yu ndaw ci tariixa yoonu murit, amul ci benn tariix, ay xale yu ndaw di lambar lambari, ñu leen di jël, seeni waajur jël leen, exposé leen ngir wut ci ñoom alal. Loolu teel na, teel na ci ñoom. Gone gu nekk nag, baay bu nekk day yaakaar doomam ngir mu kii ko. Baye Cheikh bu fekkoon ne baayam ginnaaw day jëgg di jàngale alxuraan, bu fekkoon li muy laaj ak fu muy kii, luñ jàppalee daara jaag, luñ def nu xale yi mën a jàng, loolu kenn du ko. Waaye li muy laaj lépp intérêt bu jëm si ci boppam la, boo xamante ni da ngay yëg ne teel na, te intérêt boobu daanaka ay waajuram ñoo koy laajloo, ay kilifaam ñoo koy laajloo. Kon daal li gën a gàtt ngir bañ a guddal, nanu seet xale bii nun ko gën a jariñoo. Réew mi soxla na xale yi, yoon wi soxla na ko, lislaam soxla na ay xale. Xale bu toll nii nag ñu defe ko nii nag, wax dëgg Yàlla, di ko asaaloo ci mbedd yeeg ci télévision yeeg rajo yi, fu nekk nga dégg Baye Cheikh buy wax sax, li ngay yëg day sentir lool kañ lañ koy jox. Nga xam ne daal daanaka moom booboo moom Seexu Sërif rek, Seexu Sërif daal nga koy xoole xool boo xam ne lépp daanaka boo xoolee ci gàttaay beeg yépp da ngay yëg ne rek la nga daan xool ci Seexu Sërif, boo jëloon portrait Seexu Sërif nga xam ne moom daanaka Seexu Sërif la rek. Loolu nag ak ci kuy yëngu ci yu toll nii dara jëru ko. Nit ñi dañoo yeewu, li ngay def, li ngay wax, li nga bàyyi ci wax ji leen gën a xam. Bu fekkoon jàng xasida rek ci la yem ak teraanga ju ko ci mën a dikkal, kenn du ko wax dara, waaye fu nekk ma nga fay dem. Te sëriñ bi daan wax ne xasida yi ndëndum buur la, kenn du ko tëggal ab baadoo la, ndënd buur la, waaye fu nekk la Baye Cheikh dem. Daanaka da ngay yëg tourné foo ko gis tey émasi bu subaa gis ko. Lii daal ay kàddu la yoo xamante ni dara taxu ko jóg lu dul laabirante, laabirante ak moom, ndax xale yi, doom ji ki ko jur du sa doom, doomi Sénégal la, doom la joo xamante ni askan wépp a ko war a jariñoo. Loolu la ñuy ñaan ci xale. Kon nag bu ñu gisee ne ñi ngi déraper, rawatina mu jëm ci diine, rawatina mu jëm ci tariixa Seexul Xadim, yoonu murit, war na ñëpp ku am kàddu gu rafet ak xol bu leer, war ngaa yëkkati sa kàddu ngir artu ay waajuram, ñu seet nan lañ koy def. Dëgg la, waaye lépp luy buntu fu ñuy wute xaalis ak fu ñuy kii ak fu mu war a dem, foo xam ne bu demee dara toppi ko fa, danañ ko protocole bu mu àgg foofa dem. Yooyu yëpp nag ay bunt la yu teel, dara teelut ci moom, dara weesut ci moom, lu ne mën na koo am. Li daal ay kàddu la woon yoo xamante ni li ko tax a jóg, xol bu sell, di ko wax ci yéene, di ko wax ngir jariñ boppam, ngir jariñ Koo xamante ni doom lay doon ci moom wala jarbaat, waaye di ko def na Seexu Sërif daal, loolu wax dëgg Yàlla aajowowuñ ko. Liñ gën a aajowoo ci Baye Seex mooy mu dellu ci njàngam, ñu gën koo téye, gën koo organiser, ndax yoon wi soxla na gone guy jàng xasida, yoon wi soxla na tamit gone goo xamante ni dañoo am ci moom yaakaar, te ñëpp am ci moom yaakaar. Kon nanu ko dencal, nanu ko dencal réew mi, xam ne gone la goo xamante ni lu nekk. Waaye fi ñu toll yokku nanu jéegoom, yokku xalaatam, yokku méwétam. Léegi ci kanam tuuti nga dégg mu ne day bëgg a génn réew mi wala dara, ndax fu mu jàpp ne loolu la mooy gone goo xamante ni nga waroon di toog ci daanaka rek mën naa la ci sa tànki waajur, nga bëgg léegi nag fu nekk nga yor ab oto bëgg a dem. Loolu daal kiimaan la. Li wolof yi wax lees mën a wax bariwul. Salaamaaleykum wa rahmatullah.